Leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Bis bi. Mbubbu Cheikh Moussa moo gën Baqara ba Naasi. Waaw waaw, moo de dëgg bu wér. Waxuma Cheikh Moussa, yow sa dàll wi sax moo gën Baqara ba Naasi.
Noonu subaa ngoon, guddeeg bëccëg, war may Alquranul Karim ji nga xamante ne mooy tax a texe tey ak ëllëg, di xotti war may Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ñu andil li ñuy tax a texe tey ak ëllëg, ñu di ko dégg subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Mbokk yi, war nañoo laayante biir, te bu ñuy xotti war may Yàllaa ko yonentam, ñépp dañ koy dégg, ku ne tal togge say tànk ne cel. Te loolu ñuy wax Yàlla ak yonent bi te naka sudul noonu, bu fekkonte ne dañ koo wax ci sunuy ndey wala ci sunuy baay wala ci sunuy sëriñ, ñun ñëpp ñu bëgg a jóg, bëgg a tukkal àdduna. Kon Yàllaa ñu gënal wala sunuy ndey ak sunuy baay ak sunuy sëriñ moo ñu gënal? Alquran a ñu gënal wala jeneen wax jurul Alquran moo ñu gënal? Barki dem moo njaay, yéen a ngi gis nit toog ci kanamu kilifaam ne ko sa dàll yi nga sol moo gën Baqara ba Naasi. Taala Allahu amma yaquluuna uluwan kabira. Alquranul Karim ak ni mu toll, Alquran ak Karim ak ni mu mel, nga jàkkaarloog nit mbindeef mu lottu ci kanamu Yàlla, lottu ci kanamu mbindeef yi, nga xam ne bala Yàllay bind moom kenn xamul fu mu newoon. Li la Yàllay wërsëgal moom du ko yëg, bés bu la Yàlla di jël du ko yëg. Nga taxaw jàkkaarloog moom osé, nga xam ne da ngay wax ne moom kilifa la ci diine, nga ni ko sa dàll yi moo gën Baqara ba Naasi, mu tal toggay tànkam ne cell, mel ne li nga ko wax noonu la, te xam na ni li nga ko wax du noonu, te xam na ni li nga ko wax loolu day génnee nit ci diine, te moom nitu diine la te du la jàjji. Yonent Yàlla Muhammad mi gën ñépp, benn waay dafa mas a ñëw ci moom, lam ko wax, xool leen lim ko wax ak li waa ji wax waa ji. Waa ji ñëw ci yonent bi daan ne ko bu soobee Yàlla ak yow, bu soobee Yàlla ak yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mer ba kanam gi xonq cur, mu ne ko ajaaltani lillahi niddan, qul ma shaa Allahu waxda. Mu ne ko ndax danga may def moroomu Yàlla? Waxal bu soobee Yàlla rek. Kooku néewul sa dàll yi yow yonent moo gën Baqara ba Naas yi. Bu ko waxoon yonent bi day teg àtteb lislaam ci kawam, dañ koy rey, ndax loolu day génne nit ci diine. Te ci kanamu yonent bi, ci biir jullit ñi, amul ku am lay, amul ku réere ni amul lu gën Alquranul Karim. Nga xool li gën a suufe ci doomu aadama mooy dàll yi muy sol, nga xamante ne moom mooy dox digganteem ak salte yi, mooy dox digganteem ak naaj wu tàng, nga xam ne moo koy féete suuf, moom nit ki féete kaw. Dàll yi nga xam ne moo gën a suufe ci moom, nga ni loolu moo gën Alquran. Jullit ñépp di ko dégg, ñépp ne cell. Te waajoojee bu ne woon waajoojee kilifa sàngam, sa dàll yi moo gën kilifa sàngam, ñu tukkal àdduna, réew mépp a yëngu. Waaw, ndax kilifa yi ñoo gën Alquran? Ndax dañoo màggal kilifa yi lu ëpp niñ màggalee Alquran? Te loolu ñu koy dégg ci ay jataay suba ngoon, guddeeg bëccëg, ñépp ne cell. Mbokk yi, loolu bu ñépp ne cell, bu alkande ñëwee ñun ñépp lay dal ci sunu kaw. Faw ñu dénoncé ko, ndaxte néew bu faatu am na ñu koy jooy, waaye diine ji moom, diine Yàlla ji moom ek amul kenn ku ko jooy. Ku ñu wax sa baay wala sa maam wala sa sëriñ nga jóg, waaye diine Yàlla ji buñ koy daggate suba ngoon, guddeeg bëccëg, ñépp ne cell. Comme la ko benn kilifa fii ci réew mi waxe woon: li kulli qatilin naihatun yanuhnahu wa laysa ala diini almuhaymini naihu. Nee na ku dee ku ne am na ñu lay jooy, waaye diine Yàlla ji moom ñu ngi koy daggate suba ngoon, guddeeg bëccëg, waaye amul ku ko jooy. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay dund seen diine, yéen a tënku ci Alquran ak sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam màggaayu Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala, nga xam ne du ngeen teg kenn ci kaw Yàlla, du ngeen teg jenn wax ci kaw Alquran, du ngeen yamale mbindeef ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Saa yu ñu jalgatee ak Yàlla, na ngeen jóg dénoncé ko, na ngeen jóg ñaawlu ko, na ngeen jóg naqarlu ko, waaye di interpeller ñi nga xamante ne ñooy kilifay réew mi, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk nguur. Responsabilité la.
Ñu sàmm li nga xamante ne mooy ngëm-ngëmu doomu aadama yi nga xamante ne mooy ngëm-ngëmu lislaam, comme ni nga xamante ne noonu la ñuy sàmmee li nga xamante ne mooy worma ji Yàlla jox président de la République. Ju ko raw lañ war a jox Alquran, ju ko raw lañ war a jox Yàlla sunu Boroom, ju ko raw lañ war a jox Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Feek defuñu ko, bu ëllëgee yowmal qiyaama, buñ demee ci kanamu Yàlla, du ñu am lay. Kon ñi ngi interpellé kilifa yi ci ñoo ne ci niñ koy waxe. Mu fekk fa geneen kilifa, bëgg a yëkkati geneen kilifa gi. Mu ne ko ci yéen lañ mën a jaar ba am barke, ba xam Yàlla, waaye mënuñoo jaar ci texte yi, mooy Alquran ak sunna, ba xam Yàlla, ba xam lu baax. Nga xam ne kon wàccee na li nga xam ne mooy Alquran ak sunna, jël ko teg ne daan ne kon léegi il faut ñu dellu ci kilifa yi pour ñu xam Yàlla. Kilifa yi, ana lan lañ ñuy xamal lu ñuy jariñ ci sunu diine, di ñu tax a texe tey ak ëllëg, lu dul Alquran ak sunna? Boo éliminer Alquran ak sunna, léegi kon da ngaa bëgg a éliminer lii tax ñu texe, ngir nga man ñoo manipuler comme ni nga ko bëggee, jaarale ñu fi nga bëgg. Ndax ku la bëgg a tàqaleeg Alquran ak sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bëgg na laa mën a téye moom ci boppam nag, war man laa jaarale fi mu bëgg moom. Bu boobaa yow amatoo benn interlocuteur boo xam ne mooy dox sa diggante Alquran ak sunna, ndax ka waroon a dox sa digganteeg moom xamal la ko, kooka éliminé na Alquran ak sunna, ne du fii ngay amee ak njub, man maa lay joxuk njub, wala yeneen kilifa ñoo lay joxuk njub. Loolu sax tuumaal kilifa yi de, ndax bu fekkente ne dañoo bëgg a wax ne faw dañuy dellu ci, dañuy bàyyi Alquran ak sunna teg nale, dellu ci ñoom ngir ñu teg ñu ci yoonu njub, ana lan lañ ñuy tege ci yoonu njub lu dul Alquran ak sunna? Ndax sëriñ mooy ki lay xamal Alquran ak sunna, ànd ak yow di jaamu Yàlla. Dala koo njëkk a xam, loolu la la rawee. Bu la ko xamalee, yéen a ci bokk yam, ngeen ànd jaamu Yàlla ngir yegg ci ngërëmal Yàlla. Mbokki jullit yi, kon nanu ànd màggal Yàlla, nanu ànd laayante biir, waaye nañuy ànd di ñaawlu li nga xamante ne moom la ñuy teg ci deru Alquran, di ko teg ci Yàlla sunu Borom mu màgg mi, di ko teg ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci naka sudul noonu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك.